Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ñoo ngi leen di siyaarewaat bu baax a baax, di santaat bu wér a wér. Tey jii mbokki taalibe yi nga xamante ni bii ñoo bàyyi ko fële ci Philadelphie ci Amérique, xam ngeen ne bis boobu ñuy sant maam Cheikh Ibrahima Fall, te defe naa ne àdduna bépp yëg nañ ko, lépp lu fa bàyyi ko ñu indi ko fi nekk maam Cheikh Ibrahima Fall, tàmbale woon ko lu yàgg-yàgg ci Serigne Cheikh Fall jëmb. Xam ngeen ne liggéey bi dox ba waxtu wii nii ñu toll ci. Liggéey boobu nag lañ indiwaatoon tey ci sëriñ bi, sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda, mu toll ci 9 millions yoo xam ne dajale nañ ko toog ca 10 000 yoo xamante ne bi ñaraas nañ ko na ko mag ñi daa defee lépp rek ngir indil ko sëriñ bi. Waaye fas yéene waat nag waajalaat déwén incha allahu, ndax nañ ko baaxoo def.
Ak sama rakk jox si Mourtala mu si Mor Winde ak sëñ Ousseynou Mbaye ak sëñ Talla Diagne sa mos ak sëñ Fallou, ñu ñoo ànd ñëwaat fii ci kanamu sëriñ bi. Waaye di sant Yàlla baax nag ci ñëwaat gi ñu fekkaat sëñ bi fii, di ñaan Yàlla sama moom dimbali ba bu déwénee ñu fekkaat sëñ bi nii mu ànd ko wér ak tal ba ni ñu teewee ci kanamam, bu dee ñu teewaat ci kanam noonu. Sant nañ suñu borom bu baax Fall ci bi suñu borom kàttanalee ba liggéey bi ñu la doon liggéeyal daaw, liggéeyaloo ko daaw jéeg, liggéey ko ren jii, ñëw la ko jébal fekkaat la fi. Ñuy ñaan na nga ñu dimbali nag bu demee bu ñu ñëwee fekkaat la fi ci ànd ko wér. Ñi ngi nuyu sëriñ bu baax ci di ko tuubal, di ko jéggalu ci kàddu yi, ndax sëriñ bi mooy suñu baay, mooy suñu sëriñ, mooy suñu lépp. Waru ñoo toog ci kanam di wax dara, waaye day mun ñoo ñàkk yëkkati kàddu ci kanam sëriñ bi, ndax liggéey bii ñu sëriñ bi santoon ñu ko doon liggéey, dañ koo liggéey ba mu àgg, war koo jébal si. Loolu rek moo waral kàddu yi. Sa cant gi ñu fa daan defal sa maam ji Seeraay Faal, te ñu koy def sa ndigal at mu jot, mu lañ ñëwaat ren ji dindiwaat di ji. Defoon nañu ko daaw, daaw ji fekk la fi, fekkaat la fi daaw, fekk la fi ren jii. Liggéey bi nag daa yokku, ndax ku yokkul ko yaa wàññi. Te gis nañu bi ñu àndee sëñ bi léegi yokku li ñu yëg. Daaw indi woon nañ fi 8 millions yu teg 100 000, ren jii indiwaat nañ 9 millions yu teg 10 000. Kon loolu yokku na. Ñu ngi ñaar sëñ bi nañ jógee bu déwénee mu gën a yokk. Te ñi nga xam ne ñoo jëwriñ yi jiite liggéey bi, ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew, ñi nga xam ñi ne Sénégal ak ñi nekk Amérique ñëpp, ñu ñaan sëñ bi ñaan leen ak ubbeeku, ñaan leen ak yokku ak dolliku ak wér bu ñu mën a liggéeyal sëriñ bi. Ndax xam nañu xol yi moom nangu nañu dootu gàntu mukk, kàttan rek moo des ñu sëñ bi dimbali ba ñu am kàttan bi ñu ko mën a liggéeyee. Di xamal sëñ bi day Ahmadou Mbengue mii nga xam ne bii sëñ Mohamed mii sosoon liggéey bi, jëloon liggéey bi teg ko ci loxoom, at mu jot mu wane ci Pastef boo xamee nii bokkut ba mu ci wonoon daaw. Kon loolu ak dolli ko la ci moom, moo ci mbokkam ak murid yi mbokk liggéey ba ñëpp, mboolem fay nekk ci Amérique rek sa addi yi teg na ko ci loxoom, mu di ko war ko teg sa loxo. Ci jàpp ni lépp luñ jox Seeraay Fall mu jox ñu ko Sëñ Tuubaa, loolu moom nangu na. Loolu moo wax murid yi kenn ku ne, ñi nekk Amérique ñëpp, ñi nekk Canada ak ñi ne fii Sénégal sax, am na ñoo xam ne jël nañ seen addiya dajale ko muy addiya ji ñoo ni sëriñ bi, fas yéene ko teg ci loxo sëriñ bi, bëgg mu defal ñu ko liggéey Seero bi. Kon sëriñ bi wax ji daanaka du jar muy bari, xanaa daal li wax ni murid ñi ngi nii, li ñu bëgg sëriñ bi ñu gën a xam, moo ñu gën a man. Ñu ñaan ci Yàlla ni ñu ko sëriñ bi defal. Li ñu ji daal mooy nañu wér, bu ñu wéree nañ fi nekk, waaye bu ñu fi nekkee nañu ànd ak xéewal ak wërsëg boo xamee ne lépp lu sëñ bëgg danañ ko man ci saahir ak ci baatin. Loolu liñ ne woon nañ koy ñëw jëtal sëriñ bi. Kon daanaka li si Musaa naan boo jëfee sa jëf jëfee ba noppi topp ci waxaat dootu ko jar. Xanaa dañ doon leer sëñ bi ñëw nañ rek, waaye ñun amatul ñu war a wax, ndax da nga doon liggéeyloo daal, li nga doon liggéeyloo noppi ne indil nañ la ko, ñun amatul lenn luñ ci wax.
A baax a baax te di ko jéggalu, te jéggaluwaale ñëpp, di ko tuubal it nag. Sëriñ bi nag li ñuy kàddu yi ñuy yëkkati ci sëñ bi la tàmbale ci lay yem, ndax kàddu seere lay doon. Sëñ bi kat su dee dafa yebal ak njabootam, yebal doomam di taalibeem, yebal ko ci liggéey bu mel nii, xam ne xamuñu ci ñaar ci àdduna bii ñu nekk, ndax lii du daayira, ab daara la yoo xam ne dana ko sosoon rek ngir liggéeyal ci Cheikh Ibra Fall, di ko ci sant.
Da cay jóge xam ni moom am na noonu su ko defee ak noos lay tudd. Te sëñ Modou Minta ne woon na dajale dara lekk ko naan ko, loolu ak noos lay tudd. Waaye dajale dara na nga sant Cheikh Ibra Fall la jóge ci cant nga jox ko borom moom it loolee nan def. Te loolee nag seere si ci Chérif Assane mii la jëm. Waaw, moom mi nga xamee ni sëñ bi da ko doyloo, jël liggéey bi teg ko ci loxoom, mu sàmmee ko ak njub nag, ak njub la ko sàmmee, ak dal, ak sago, ak xam, ak jom ju mat sëkk. Loolu ñàkk ko seere day àddina jël ko ci ñun. Waaw, te noonee yaakaar naa ne moo tax liggéey bi sont ba toll fii, ndax ren ji mooy 13 at bi ñu jëm incha Allah bi taala moo doon 14 at. Te loolee boobu ba tey liggéey bi dellu gannaaw. Bon, daa mel ne jëwriñ ji xel yi muy daw rek, bopp bi xel yi muy daw moom la wagon yi daw, ndax mooy jëwriñ ji. Su ñëwee lépp ci loxoom lay ne, mu saytu ko na mu ko war a saytoo ci mat. Moo tax moom Fall ñu ngi lay sant bu baax, ndax liggéey bii de keneen ku mu ko tegoon ci loxoom mën naa sooxe, te boobu ba tey nag ñi ngi ko séqal. Gërëm nañ la, sant nañ la bu baax a baax a baax ci fànn yëpp nag, ci mat gi ak doy gi ak xam gi ak yërmande gi ak yaatal gi. Moo tax liggéey bi egsi fii. Beneen bi ci des mooy jëwriñ.
Kum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sëriñ bi mu ngi leen di nuyu bu baax. Suñu waxee sëriñ Assane, ni ngeen ko waxee, muy doom di taalibe, ànd ak yéen ñëw fi waajuram, mu doon seen waajur, doon seenub sëriñ. Jooju jëf rafet na. Sëriñ bi nee na mu ngi nuyu ñépp ci xolam bu sedd, ci ñépp nag, di góor di jigéen, ndax seen pas-pas bii ak seen jëf ji xolam sedd na ci bu baax a baax a baax. Yàgg na cee sedd, waaye dafa dolli kuwaat. Mu ngi koy seeral ñépp, di ñaanal ñépp wér, di ñaanal ñépp ñu am jàmm, di ñaanal ñépp ñu am xéwal bu baax a baax a baax. Kàddu yi li sëñ Assane wax rek mën naa ñàkk gudd, ndax jëf ju mën a doon sell ga da cay am solo, te ji jëf dafa sell, dafa sell lool. Ba tax na sëriñ bi mu ngi leen di xamal ni kenn ku ci nekk la mu lay yéene la ci jëkk mooy nga am jàmm, ndax réew moo xam ne réewum jàmbur la, soo ca demee xat na, diis na, waaye la nga fa yóbbaale mooy jom ak ngor ak taalibe goo xam ne sëriñ bi da la koy nangul. Loole ci wàllu boppam nag ci ngeen nekk ba lii mën a taxaw foofee, ba ngeen di fa mën a dajale seenu ñaq, tudde ko àddiya, àndandoo doon benn, andil ko sëriñ bi. Sëriñ bi xam na loolu bu baax a baax a baax. Mu ngi leen ci ñaanal ñeen ñëpp, képp ku ci tàbbal aw ñaqam ak ku ci yéene woon a tàbbal aw ñaqam, sëriñ bi nee na yal na ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra fay ngën gi fay. Yéen ci seen wàllu bopp na ngeen gudd fan bu baax a baax a baax, ndax gudd fan day faral di wax ni gudd fan ci la lépp xaj. Bu fan guddee loo yéene da nga dem ba man loola, te lépp lu rafet rek lay doon. Ah, sunu tuddee sëñ Assane nag, yéen ñi nga xam ne da ngeen a ànd ak moom, tuddaale neen leen ci biir loolu. Danoo wax sëñ Assane rek, ndax ginnaaw ci ginnaawam ngeen ni topp moom ci seen wàllu bopp, yéen a ngi dégganteek moom, di waxtaan ak moom. Su ngeen toogee fii, suñ leen santalee ki nga xam ne dafa ànd ak yéen ñëw fi sëriñ bi, xolum ñëpp war naa sedd bu baax a baax a baax. Ku dégg lii ak ku gis lii xam ni kenn ku ci nekk bu doon ab tànk nga ci dugal wala lenn loo ca defoon, xam ne agsi na ci ki nga xam ne mooy maam Cheikh Ibra. Kon jooju jëf moom Agsi na, xolub sëriñ bee tam sedd na ci. Yal na leen Yàlla barkeelal, yal na Yàlla guddal fan yi, dolli leen ay ak wér, dolli leen jàmm bu baax a baax, ndax jàmm ci la lépp xaj. Tukkee tam dafa doon loo xam ne yomb na, jafe na, ndax foo xam ne ñoom ci seen wàllu bopp soo leen fekkee, su la Yàlla dimbalee nga am fa jàmm, dolli ngaa sant Yàlla, dolli sab sëriñ, santaat sab sëriñ, ndax lu bare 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 mënees na ko faa gis, lu bare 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 mënees na ko faa def, waaye yéen la ngeen yóbbaale woon booyut, xomaagut, maxewut, muy taalibe gu rafet gi ngeen jële woon fii, moom ngeen fa nekkee ak fii ci réew mi. Kon nag sëriñ bi xam na loola, tax lii pas-pas ak yéene ju mat sëkk joo xam ne dara desu ci, moom ngeen ko jëfe. Kon jërë ngeen jëfati, jërë ngeen.
Maa ngi leen di gërëm.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm.
Lépp lu liggéey.
Nee na lépp lu ngeen di liggéey.
Yal na ko Sëñ Tuubaa gis.
Nee Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa gis.
Sëñ Tuubaa it.
Nee na Sëriñ Tuubaa.
Yal na ko Cheikh Fall gis.
Liggéey bi Cheikh Fall la koy liggéeyloo.
Liggéey bi nag.
Nee na liggéey bi nag.
Yéen ñi bokk Cheikh Fall.
Nee na yéen ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Fall.
Yàlla na
Yàlla na leen fay, Yàlla fay. Te wéral leen. May leen fanu gudd. May leen ak wér. Jërë ngeen jëf. Nañ tàllal loxo.
Wax ko defee rek at mu jot moom bis bi daal bisub addi dajale addi maam Cheikh Ibrahima Fall la, waaye ni ko jëwriñ waxee léegi rek, di bis boo xam dañuy daje di noos, di bis boo xam dañuy daje di lekk naan, di bis boo xam ne lenn tax na koo jóg lu may rek sot ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi, mboolem mbokki taalibe dajale seenu ñax. Tey lañ ko indi sëriñ bi nag, sëriñ bi bëgg na sant bu baax a baax, waaye dolli ñaanal képp koo xamante ne bii rek teewoon nga bis ba wala nga tàbbaloon ci saw ñax. Jëwriñ yi nag am kàddu yu soññoo yoo xamante dañ koy def ci mboolem ñi ñu àndal liggéey bi, ñi ñu bokkal liggéey bi, te xam ne tey dañuy tàmbaliwaat ngir waajal déwén. Sëriñ Amadou Mbeng mooy jëwriñ ji, waaye sëriñ Assane mi nga xamante ne bii tey lépp la sëriñ bi teg ci loxoom, mu jiite liggéey bu tedd boobu, ànd ko sëñ Mouhamed Diop ak mboolem murid yi nga xam ne ñoo fa nekk, ak sëñ Mourtala Fall moom sëñ Mouraminta Fall. Loolu la sëñ Amadou Mbeng muy coordonné liggéey bi, di ko ànd ak mbokki taalibe yëpp. Xam naa moom dañuy jox kàddu mu wax rek ci turu mbooleem mbooloo mi yëpp nga xam ñoo fa daje, di waa Touba Philadelphie ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fa nekk te amoon yéene sax ñëw, waaye mën nañoo jëlaale kàddu gi. Sëñ Ousseynou Mbeng nag mooy wax ci turu sëñ Ousseynou Mbaye, mooy wax ci turu mbooloo mi nga xamante ni bii niñ ko waxee léegi du ab daayira association, du dara, maanaam ay murid yu am pëseefu ànd liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall rek, waaye di ko liggéeyee nag ci jëf, ndax jëf.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.